Salaamaaleykum gars yi. Waa xanaa kii du Pape Coppet? Waxul moom bàyyi na musique bi, léegi ja xasida Sëñ Tuubaa yi la dugg. Xasida Sëñ Tuubaa yi de bari nga ciy morom. Pour nga dugg ci, faaw nga gore dëgg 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 dëgg, gëm Yàlla, gëm Serigne Touba, gëm xasida yi lool, parce que xasida Serigne Touba yi àndul ak jaaxaan. Boo daree jaaxaan di ci dugg sax, Serigne bi moo lay wëlbatil boppam, nga delloowaat fa nga nekkoon, parce que xasida Sëñ Tuubaa yi pour nga dugg si, Pape Coppet du noonu de. Waaw kay, faaw nga gore dëgg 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 dëgg. Deuxième bi mooy dajju dafa ñëw, ñu di ko escorté, lu ne ñu dugg si. Lan lii buñ ko defoon sunu artiste sénégalais yi dem nat, mais sénégalais moo hypocrite, iñaan, soxor. Def seen doomu réew yi, def leen leen di artistes yi moo gën ngeen koy def dajju. Xale yu jigéen yi di pacar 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 nii ngeen defoon Davido ba mu katt leen, ëmbal leen, dem yoonam. Dajju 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 dajju, gis nga dajju comme ci kat ba ëmbal sa ndey 9 mois, damay kaasa ndey ba ni doom ju juddoo. Li ngeen di caga di bëgg koy yëpp gelu sénégalais.